Di ñëwaat ci kàddu yoo xam ni dafa jóge ci sunu mbokkum jullit, te nañu ko déggee rafetlu wuñ ko nun, te jàpp ñu it lu mu war a wax la. Jàpp nañ it njuumte la ci moom, lu rëy sax, du njuumte lu ndaw, njuumte lu rëy la. Te bu dégloo kàddu yi, man laa biir rek laa ci jublu. Sama xol ëmbaluma ci kenn lu ñaaw, te fasuma ko yéene it. Nit it su waxee lu dul noona it, damay jàpp ni dafa juum rek. Te réew mi dañ koo bokk dëkke, di ay jullit, di ay chrétien, ak ñoo xam ne duñ ay jullit, duñ ay chrétien. Te dëkk guñ ko bokk dëkkee nag, kenn ku ci nekk ñu war a fexe ba sàmm pas-pasam ci doxalin yi, ci waxin yi, ci jëfin yi ak ci melo yi, te Yàlla rek a tax. Kenn ku ne la ko doy mu jàpp ko te fonk ko te wormaal ko, waaye nag ci biir jàpp ga ak fonk ga ak wormaal ga, mi ngi ci biir keneen ka lam gëm, nga jàppale ko ko, wormaale ko ko. Ndax ñun ñëpp fi ne ay bokk lañu, réew mi ñëpp ay bokk lañu. Mën nañoo bañ a bokk diine, waaye ñoo bokk jenn daret, bokk réew mi dëkke, te kenn mënu koo séddalikoo mbaa ñu xaroo ko. Kon nag la koy rafetal rek, waxtu ne ci lañ war di xëy, ci lañ war di gont. Taxawaayu Sëriñ Tuubaa Xadiimal Mustafaa, yaakaar naa ne kenn nattabliwu ko ak mag ñim nekkandaloon ci réew mi. Seen dund gépp dañ koo jeexal ci lislaam. Won gannaaw bakkan, won gannaaw adduna, won gannaaw bànneex, won gannaaw lépp lu dul seen borom, ba sunu borom defal leen lim leen defal. Ndax am na loolu kat, ku jàpp ne ay nax la, bay boo leneen loo nekkee nga jàpp ne ay nax la nag, ba ci lislaam bii ñu bokk nekk sax. Mag ñi lii ñu liggéey ci réew mi, ku jàpp ne dañ doon nax nit ñi ba nit ñi topp leen, bay boo jàpp ne yonent bi da doon nax nit ñi képp ba téwéri leen topp leen, nit ñi topp ko ba fii ñu toog di ko waxtaane. Ku ko jàppe noonu rek, bay boo jàppe ko ne mooy li wér kii. Am na ci lool, Yàlla du ko def mukk ci ak neen. Waaw, coobareem la, tawfeexam la, mu di ko def ci jaam bu ko soob mu def ko ci. Sëriñ Tuubaa lim daj ci lislaam ñëpp xam nañ ko, lim jëf ngir réew mi ñëpp xam nañ ko, lim jëfit ngir der bu ñuul it ñëpp xam nañ ko. Te ñaar yëpp soo ko boolee ci wàllu diine ak ci wàllu adduna, ñaar yëpp bu ca ndecaa am taxawaay bu mat sëkk ci lu yéwénal nit ki ci wàllu ruuxam, waaye lu yéwénal nit ki ci wàllu nekkinam ci adduna. Ni nga xamante ni taxawaay boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon ni daf ko cee dond ci zahir ak ci baatin. Kon laal pas-pas yi ña ko topp mën naa jur fitna, te fitna nag day nelaw, te Yàlla rëbb na képp ku ko yee ak koo mën a doon. Ndax nit su fekkente ni dem nga ba ni biir jumaay Tuubaa, ndax man kàddu yi déglu naa ko, xawma nag kañ la ko wax ak ban jamono la ko wax, waaye biir jumaay Tuubaa siiñi franc-maçon ma nga ca, dara lu ko gën a ñaaw amut. Te ay millions yi millions yi nit nga laal seen pas-pas, te loolu lu mat a daw la, lu mat a bàyyi xel la. Ku ko waxoon jëmale ko feneen it te bokk fii tamit, warees na ko wax ne ko lii nga wax di su ko wax. Kon bu ko waxee jëmale foofu it, wax ji ñaaw na, ñàkk na teggin, te ñàkk na worma it, te loolu warut. Damaa jàpp ni nag jullit bu juum la. Beneen ba ca toftale it mooy kilifa gëm tudd ca meneen réew wax ca lam ca wax, loolu it dara gënu koo ñaaw ci jullit sax. Loolu waroo ko wax ci sa mbokkum jullit mu mën a doon. Te Sëriñ Tuubaa kat, ak beneen ñetteelu tomb bi mooy mag ñi am na loolu ay njuumte la. Déedéet, loolu it waroo ko wax. Fi ne Sëñ Tuubaa, nun ñii sax waxuñu lim nu jàngal ci yar ak teggin. Fi ne waxuñu nun ñii sax ñu waxante ne yow juum nga. Wala taqul li ahadin kasabta aw xulta xayral xaqi aw aqtaxta. Bul wax kenn ne ko wax nga lu dëgg. Bul wax kenn ne ko fen nga. Bul wax kenn sax ne ko juum nga. Da ngay seet noo mën a wodde wax ja ba wax ja rafet, ba nit ki xam ni bu juumoon wala mu wax lu dul noona wala mu fenoon, dana xam ni man mii kat juum naa wala wax naa lu dul dëgg wala fen naa. Waaye yett yooyu doo ko ci wax benn, waaye nag da ngay wax, jaarale say wax ci ba mu rafet, ba nit ki xam li nga ko bëgg a wax te doo àgg ak moom foofu. Nun de loolu la ñu jàngal ci nun ñii ci sunu diggante. Waxuma la ak nag nga xam ne man mii sax jullit boobu juum juum te loolu sax fi ne man mii sax waruma koo wax loolu bu ma toppee li ma Sëñ Tuubaa jàngal, waruma koo wax loolu. Waxuma la ak nag moom kon mu di ma jël, waruma koo wax moom it, waxuma la ak di ma jël bay dem ci sama kilifa. Loolu damay ragal ni jullit bu juum la. Njuumte li nag dafa mën a jur lu bari. Beneen ba ca toftale it, li nga wax jëmale ko ci kilifa goo xamante ni am réew la jiite it aku xeetam, bu doon ku mën a doon sax, loolu mu tudd, baat yooyu mu tudd, man du ma ca aw. Waaye fii ne Pour nga seede ko ci nit lay tax moom loolu fi ne lislaam am na lu ko ci war bu dee moom ab jullit la. Te bu dégloo kàddu yi, man laa biir rek laa ci jublu. Sama xol ëmbaluma ci kenn lu ñaaw te fasuma ko yéene it. Nit it su waxee lu dul noona it damay jàpp ni dafa juum rek. Ba keroog nag muy dëggal ni lam dëggal. Waaye fi mu ne tey boo ko toppee ci lislaam, bala ngaa tuumaal nit yenn tuuma yi, preuve yi ci lislaam teg pour nga génne ko, mooy loolu bu dee am na it bu ko kenn wax. Kenn mënu ko. Fi ne lislaam seede yi mu indi ci loolu nga xam ne bët la laaj, kenn mënu koo indi ci lislaam. Ihtiraaf képp la ko nit mën a def, ñu mën koo jàpp. Wala geneen wàcc des mooy isxaarul xaml. Nit ki Yàlla dogal mu tollu diggante di jigéen. Waaye fi ne góor pour nga jàpp ko ci njaaloo yombut. Ndax yow gannaaw nee nañ la yow boo dikkoon tey xool sa bët may la, bu doon gën kuur la ngay gis kuur gi ni muy dugg ci gënn gi, soo ko waxee ñu duma la. Nga dem wooyi diw ne ko kaay xool, ngeen di ñaar, soo ko waxee ñu duma la. Nga dem wooyi waat keneen, ngeen ñett, soo ko waxee ñu duma la. Te yow gis nga ak sa bët de, leer na la, mën nga ko waat sa digganteeg sa tëraayu bàmmeel, te du tee boo ko waxee ñu duma la. Bala ñu koo nangu ñeent ko def, te doo ci woo kenn sax. Lii ma wax sax naan kaay xool gi sax waru ci. Maam ni nga ko gisee rek ni la keneen dikk gise ko noona, ngi yem ca moom itamit, keneen dikkaat yem ca. Waaye yéen ñett ñëpp su ngeen ci amee, su ngeen ko waxee ñu duma leen. Kon loolu it da ngay xam ne ba tey kon jullit bu juum la, ndax li ma xam nii moo ma ko gën a xam fop, amaana moo ma dàq jàng fop. Waaye nag jàng lu mu bari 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 ci ñun ñëpp, képp kuy wax nit ñi di la déglu, sa wax dee ko woddu. Li ngay wax it nay loo xam, li muy wax it bul tuuse ay pas-pas. Gis nga même alxuraan sax daf noo jàngal ni nit fi ne bu doon jaamu xërëm sax bul saagab xërëmam, ndax Yàlla moo wax ne bu ngeen saagaa seeni xërëm ñu saaga ma. Yàlla waxut loolo. Waaw, loolu la jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen waxee ci seen yàlla yeelu ab safaan rek ñu wax ko ci man, kon nag bu leen ko ca wax. Mooy li ma doon wax ci suba it, Muusa ak Haroun bi ko suñ boroom yónnee ci Firawna, wax leen wax ju nooy la ko digal. Waaw, leneen li mu mën a jur nag fi mu nekk moom, fi mu place bi mu toogee fii ci jamono bii ñuy wax ci réew mi, day place boo xamante ni dafa nekk ci biir njiital réew mi ak ki nga xamante moo toftale ci moom di njiital gouvernement bi. Te ñoom day ay wax bari woon na ci ñoom lool ba foo ko takk weesu na ko. Waaye tërëwut waa Tuubaa, nun taalibe murid yi ak ñeneen ñu dul ñooña, ñu ci baree baree bari taxul ñu topp loola, taxul ñu nangu loola, taxul ñu jàpp ko. Ñëpp dañoo won gannaaw ña doon wax ab safaan di ko jëmale ci ñoom. Te safaan bi day wax ju metti woon na lool, tàngoon na jëriit nag ci anam yëpp. Lu ne tuumaal nañ leen ko, waaye terewul nit ña tuuma yooyu yëpp dañ ko dàq teg leen fi. Lii nag bu ko jëlaatee moom mii ne ci seen biir, te ñoom jëfu la ca war ci wax nit ña di leen dégg, ci jëf nit ña di leen dégg ba ñëpp xam ne laale wuñ ca, loolu ak laabiire la gu jëm ci ñoom, mën naa am lu mu jur ci seen digganteeg nit ñi. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax man mii toog fii di wax kat, ba woote jotee guléet ma mas a woote ji, te président Diomaye laa wooteel, maa ngi koy door a wax tey. Te ki fi nekkoon day xam naa lim jëf ci réew mi, xam gu wér. Defuluñ ma bu gudd, defuluñ ma bu gàtt nag, waaye ci biir réew mi la dëkk. Luñ fi def, buñ fi defee tëri ma aw ca, buñ fi defee hôpital bu Yàlla dogalee mu wér di ma faju ca, buñ defee pont it ma jaar ca. Te luñ fi def lu ne xam naa ko bu wér. Man dafa am loolu dama koy topp bu baax. Fii ne gis nga ca jamono Sud FM, Xaadim Samb ak Abdou Latif Coulibaly, émission bañ daan def ñu di ko ëpp ëttub Sud, daan ci invité Ablaye Wade ak ñeneen ñi. Ablaye Wade sax su daan wax dara léeg-léeg Abdou Latif Coulibaly daf koy tooñ naan ko góor gi est-ce que ne koo di naax, est-ce que góor gi ne naaxut ak yu ni mel. Kon man bari na lu ma daan topp ci réew ba fii mu ne damay topp émission yu baree baree bari dama koy topp. Dégg nga ko booba xam naa réew mi li fi doonoon ay pont, xam naa lu ci bari lu ci Ablaye Wade yokk ak infrastructure yi mu defaat ci biir réew mi. Bu njëkkoon communauté rurale léeg-léeg da ngay gis siège communauté rurale ab pant la doon pant, ab pant la ko jiitu sax chef lieu de communauté rurale bi du doon dara daanaka. Xanaa kañ wax président ko li may liggéey sax këram la koy defee. Ablaye Wade bi mu dikkee leen wutal ay siège, wutal leen ay oto ak yeneen ak yeneen ci ay tëli yoo xam ne bu ma doon toog fii di ko waxtaane du jeex. Kii fi jóge it lim réalisé lu yaatoo yaatoo la. Pont Casamance bi, préfet bi képp benn liggéey féetu ko kaw, nga jël Ila Touba ak université yi mu yokk ak yeneen ak yeneen. Li naqari woon nit ñi mooy niñ doon jëfandikoo alal réew mi ak liñ jàpp ni yoon nam war a doxe doxe wu ni. Loolu moo naqari woon nit ñi de. Waaye liggéey moom kenn du werante def na ko. Waaye lim liggéey it ñun ñëpp am nañ rafet njort ci ni bu liggéey bu xaalis bi bonne gouvernance bu amoon Yaakaar na ni lii mu def surfacturé yeeg yu ni mel mënoon naa liggéey ñettam. Loolu moo naqari nit ñi ak lu ñu jàpp ni ay injustice yoo xam ne doon na am, waaye liggéey kenn warantuwul ni doon na ko def. Lii nag dafa sensible, mooy pas-pas, kenn du ca dem. Pas-pasu nit diisu ko laal. Moo xam nit diine nga, moo xam kilifa adduna nga, loolu nañ koy jàpp ci réew mi. Bu kenn laal pas-pasu nit. Nit ku ne lam nekk doy na ko, jàpp na ko, téye na ko. Soo amee loo yaakaar ni moo gën a jub fi yow, moo gën a leer ci yow, xamal na ngay waxe ak na ngay jëfe. Waaye ay nit di su leen duut baaraam, kenn du ko def. Waaw, duut fu ay millions yi millions yi millions yi millions yi nit yaakaar ne fii nangam a nga fa, te nangam joojee kenn du ko rafetlu ci kaw suuf. Loolu ëpp naa def, ëpp naa wax, njuumte lu rëy la te jékkut, jaaduwul, rafetut. Waaw, ñoom ñii fi nekk nag, kii na ci seen biir wax loolu war naa génn wax ak ñooñu mu laal ci wet gii. Man yeneen waxee ca des man xawma ko, waaye yii moom lu ci ne dégg naa ko sama nopp bii moom ci ay waxam. Xawma ren la ko wax nag, xawma déwén la ko wax, xawma ban jamono la ko wax, waaye loolu moom jekkut, jaaduwul, rafetut. Ñam na ci seen biir it, loola it nañ ci indi nit ñi ay leeral ku mat ba nit ñi xam ni kat lii ñoom concerné wu leen. Ndax man mii tey daara ji Alaaji Góora mii ni mu taxoog man ak ñu mel ni moom, am na loolu su génnoon fii wax ko ma ni cell, danañ ah mën nañoo ñaaw njort, mën naa caa bañ a laale dara de, waaye mën nañoo ñaaw njort ne amaana xam naa ca dara mbaa yëg naa ko, waaye dama caw ko dara. Te wax bi nag dafa jóg kaw. Su jógee kaw nag la war yow mi na ci sag ron nga def ca ay leeral sa digganteeg moom it, ñëpp xam ne lii mu def àndoo ci, du saw doxin, du sa waxin, du sa jëfin. Loolu lu am solo la. Réew mii nu bokk dëkk daal, man samay wax musta deñ ci ne kenn ku ci nekk na sàmmonteeg pas-pasu jàmbur, ni muy sàmme pas-pasam na koy sàmmonteel pas-pasu jàmbur. Diine ji nag ku ci nekk ku ne man ngay woote, waaye buñ di parparloo, buñ di ëppal, buñ di parparloo, buñ di ëppal. Nit doo far ba nit ki lu mu wax rek nga ne noonu la, ndax foo dem am na ñu fay wax dëgg, am na ñu fay wax lu dul noona. Foo dem it am na ñu fa nekk ca lañ war a nekk, am na ñu fa nekkut ca lañ war a nekk. Sooy wax nag da ngay xàmmee, ràññee, settee. Waaw, loolu yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax daal. Mbirum pas-pas daal, ah ñun ñëpp nañ koy maase di bàyyi xel te di ko xoolaat te di ko seetaat. Waaw, foofee mu nekk nag ñam nekkal loola mën naa am lum jur ci digganteeg seen digganteeg nit ñi. Te nun day bon sañoon képp koo xamante da ngaa amoon yaakaar ba jóg, boo sañoon seenub liggéey dara bañ koo yàq, yaakaar ji am ci ñoom it dara bañ koo dindi. Yàlla defal leen ca ndam, defal leen ca tawfeex ba fañ bëgg a egg ci seen yéene Yàlla àggale leen fa. Waaye nañ bàyyi xel ni tuuma yi dafa bari woon, am na loolu nag saa su jigee jibee rek mën naa fàttaliwaat nit ñi lu bari. Te keneen ku koo xamante ni seenum noon la mën na caa bëgg a jaare, te loolu lépp day am, te yooyu yëpp day mat a daw. Mooy tax nag lu ca bari su jógee nit, soo yilifee aw nit dara jóge ci sa ñi nga yilif jëm ci ñeneen, nit ña war nañ caa xam lan moo cay sab àtte yow ak lan moo cay sab taxawaay ak saw doxin. Waaw, kon daal loolu moom jàpp nañu jullit bu juum la. Nit nag soo juumee da ngay nangu ne da ngaa juum te dellusiwaat ci say kàddu, wàññiwu dara nit. Waaw, ndax loo xam ne da nga koo wax ñëpp dégg ko, nga wax baat boo xam ne kenn bëggu ko, ah gënut. Waaw, yeneen ne ci des yëpp li ma wax léegi nag, foo man di dem nag da nga gis ñu tege ci yoon, da nga gis ñu wàcc yoon. Bul jël ña wàcc yoon bëgg leen a bëgg a dajale ñëpp ci ne dañoo wàcc aw yoon. Foo fi dem ci kuréel yëpp nag, foo fi dem am na ñooñ ka taxawaloon loola. Lislaam bii nu nekk rek tey fii ne ñaata kuréel lañ ñi tuddoo lislaam, ñaata lañ? Ñu ci baree baree bari ñoo mën a yem, xamuñu seen diine lañ war a jëf, xamuñu ko. Waaw, ñooñee nag ci dal ak xikma ci ngay mën a fexe ba loo ca man sa kem kàttan, donte kenn la, li yonent bi sa waxe, kenn nit jube ca moo gën adduna ak li ci biiram. Waaye loolu lépp nag def ko ci xikma ak mawxisatal xasana, loolu dafa am solo lool. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbali, yàlla na nu Yàlla sàmm, yàlla na nu Yàlla aar, yàlla na nu Yàlla taxawu, yàlla na nu Yàlla yiir. Réew mi ñu bokk dëkk, yàlla na fi Yàlla yokk jàmm. Fitna ëpp na di yee ci lépp lu koy waral, war nañ koy daw. Ndax am na ci loolu saa su jógee rek seytaane day daal di taxaw, te seytaane moom ñuy ànd lay bañ, fu jàmm nekk lay bañ, fu ñu booloo nekk lay bañ. Te réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk dëkkee, kenn mënu koo séddalikoo. Kon nag ñun ñëpp nan ànd xajoo Te lépp luy waral ak noonoo ak bañante ak yàqante, ñu di ko daw sun kem kattan. Nun ñëpp nu bokk góorgóorlu ci ak njub, góorgóorlu ci jikko ji rafet, góorgóorlu ci doxalin wu rafet, ak fu waay mën a féete, ku féete ci tarixa, ku féete wut ci tarixa, ku mën a doon te ngay ab jullit, nañ tënku ci loolu. Ñi dul ay jullit it jàpp seen diine, tënku ci loolu, ndax fii ne koo ci mën di demee, diineem la mu ko digal mooy rafetal. Amul benn diine buy digle ñaawal, ñëpp rafetal la ñuy digle. Ba ci ñu nekkul ci diine sax, communauté yi amoon fii ci Sénégal, bañ ko xamee ba fii diine duggagut it, rafetale fi masa am naka jekk. Kon nag loolu nañ ci góorgóorlu baax te farlu ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.